Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen mbokku internet yi topp seen site bii di Rafah TV. Ñu ngi fii ci yoonu Daaru Rahman, ci kër Serigne Djily Niang Kennal. Seet si woon ko pour def ak moom waxtaan, mu def laabire ñu tuuti ci li nga xam ne si nii ci lay yëngu. Kon ñu jox ko mu nuyoo rek ak te présenté wu. Sëñ Djily, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikh Ahmadou Bamba, di siyaar mbooleem jullit yëpp fépp fu ñu mën a nekk.
Waaw sëñ Djily, ginnaaw bi ñu la nuyoo, li ñu lay maanaam li ñu tàmbalee waxtaan bi mooy gis nañ ne dafa mel ne gars yi xam nañ fi te li ngay yëngu bokk na ci ne mel na ne rab moom, faji rab bokk na ci li nga xam ne moom nga gën a mane.
Waaw, asalaamaaleykum. Li nga laaj dinañ ci mën a tontu, muy loolu ñuy wax faj ay rab. Waaw, Yàlla may nañu ci xam-xam boo xam ne képp koo xam ne raba la jàpp, boo fi ñëwee incha allahu taala di nga tàggoog moom ci kàttanu Yàlla.
Waaw, moom ku judduwaale woon tey, koo xam dafa judd rek ñëw andaalewul xel mu neex, est-ce que kooku mën nañ ko faj wala déet?
Déedéet, bu fekkee ne koo xam ne juddu da koo judduwaale moom mënee su koo faj. Waaye koo xam ne dalaa dab ci sa dund, nga xam ne bi ngay ñëw da ngaa set wicc, àndoog dara, nga dox ba ci àdduna ba yàgg mu dal la, moom mënees na koo faj incha allahu taala. Donte daa doonoon koo xam ne ay mbokkam génne nañ ko, bu ñëwee ñu faj ko bu soobee Yàlla.
Yow da ngay fa seet wala moom da ngay seet wala listixaar ngay def wala?
Damay def yëpp, damay listixaar, damay seet. Waaw, damay listixaar, damay seet.
Des fois nit ñëw ci benn ñaankat ne ko defal ma listixaar, mu defal ko listixaar, par exemple ne la yow commerce nga war a def, demal defi commerce, te yow nga nekk ci leneen. Est-ce que loolu day tekki ne boo nekkee ci leneen doo ci am teraanga, wala mën nga nekk ci leneen am ci teraanga tamit?
Waaw, loolu moom nit ki buy dund saa bu xëyee day wut, kuy wut nekk dana laal lu nekk, waaye wërsëg moom suñ borom moo koy joxe. Te kenn ku nekk la ngay yëngu, bu la ci Yàlla defalee ak fatxu, mën nga caa am la nga bëgg. Bu fekkee ne wàllu seet ak listixaar moom, képp koo xam ne da nga woote wala nga ñëw fi foo mën a nekk, boo wootee fi sansa dinañ la wax li nekk ci yow ak lu mën a doon. Bu dee da ngaa tëju, danañ la wax yoon wi ngay jaar ba suñu borom defal la ak ubbeeku. Bu fekkee ne it li ngay am day ñëwaay day yàqu, incha allahu taala dinañ la wax yoon wi ngay jaar ba loo amati mu toog te nga jariñoo ko.
Ba ci bu foofu dañ fi jaar dugg ci wàllum comme bu fekkee da nga maa seet, da nga maa defal listixaar wala nga seetal ma xool ne dama am ay cat. Maanaam est-ce que cat am na ñoo xam mën na leen a jàpp jàpp goo xam si du deñ, wala am na ñoo xam day deñ, comme yeneen feebar yi, des fois gis feebar yoo xam mën na dal, mën na deñ waaye du deñ, am na ñoo xam te mën na bañ a deñ. Ndax cat dafa nekk loo xam si ni comme dal buñ ko fajee mu deñ wala déet?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar. Cat moom mooy li gën a sonal nit ñi jamono ji, muy cat. Bariwaana lu xew wala lu dal nit wala yu baree bari yu gàllankoor doomu aadama, li ci ëpp cat la wala muy rab. Te cat moom ni ñu def weñ ci soow laa koy def, mooy dama koy sepp sànni. Ku mu nekk ci yow ak nu mu nekkee ci yow, ndax cat moom ni ñu ko gën a xamee ci buy jàpp nit ki, day jàpp ak wetam di ko metti. Loolu li ëpp ci ñi cat sonal seen wet lay jàpp di ko metti. Ku ñëw nekk bu dee moo la jàpp, bu egsee dañ koy seet teg ne incha allahu taala ak nu mën a demee. Waaw, donte sax da ngaa ci sa bisu ngént la tàmbalee ba ni ngay amee 50 at, boo ñëwee ñu seppi sànni soobee Yàlla. Ndax cat it nit dana ko dal ci ak juddoom, nit it cat dana ko topp it ba ci biir bàmmeelam. Maanaam cat moom bu nit di juddoo doonu liir na ko cat mën a topp ba ni mu duggee ci biir bàmmeelam, cat du la bàyyi. Waaw, moo tax di ko. Waaw, lépp loo xam ne nit ki dafa ñëw ngir saafaraw ko, ñaarey am, muy lu muy sangoo wala lu muy takk wala lu muy saraxe wala lu muy suuroo.
Ñeent yi moo am: lu muy takk, wala lu muy sangoo, wala lu muy suuroo, wala lu muy saraxe. Ñeent yi nag, bu ko nit ki boolee ci lépp loo xam ne lu muy saafara la, Yàlla mën na koo defal loola ak ubbeeku.
Waaw, mais tamit xam nga des fois nit si maam ku mel na man, xam nga da nga am fit, des fois nga dem ci am ñaankat mu seetal la ne la saraxeel nangam. Léegi yow ngay tëb tëb, des fois même boo génnee sarax yi mu la wax pare, ngay tëb def say sarax yoo xam ne kenn digalu la ko. Est-ce que nit des fois dana génne sarax yoo xam ne gënul ci moom wala déet, wala nit moom sarax bu mën di génne rek?
Waaw, sarax moom, ci misaal, nit ki saa bu ko defee, def ko te Yàlla tax, da ciy am tiyaaba. Te nit ki li jullit bi dund, lépp luñ ne ko boo ko defee am ci tiyaaba, war na koo def. Waaye bu dee ci maanaam nit ki, bunt bu nekk dafa am caabi bu koy ubbi. Bunt bu nekk dafa am caabi boo xam ne moo koy ubbi. Nit ku nekk dafa am li ñuy tuddee rawxaan yoo xam ne moo nekk ci moom. Rawxaan yi bokkuñu, moo tax sarax yi mënuñoo bokk. Kii day saraxe doomu guro, kii war a saraxe mbuusu sow, kii war a saraxe am xar, kii war a saraxe nangam. Noonu la sarax yi toftaloo.
Comme man na ma toog ma dégg sëñ Jili mu ne am ku ko wax, mu ne ko léegi da ngaa bëgg a tukki, mu ne ko waaw, mu ne ko saraxeel, exemple mu ne la saraxeel fruit pomme wala mu la saraxeel banaan. Léegi man ma déggu ko rek, man it ma bëgg a tukki, tax ma dem jël loolu sarax ko. Est-ce que loolu maanaam mën na la fajal comme ni mu fajale kooku, wala yow da ngaa war a dem ba egg ñu wax la?
Waaw, xam nga tey jii nit ki sarax bi nga xam ne mën ngaa ñëw ci man, ma seetal la nga war a tukki, ma ne la yow kat ci misaal aw nag nga war a saraxe, nga saraxe ko, Yàlla dogal nga tukki. Keneen ñëw war a tukki, moom it ñu seetal ko mu war a saraxe doomu tàndarma, mu saraxe ko tukki. Maanaam loolu mooy bunt yëpp bokkuñu caabi bu leen di ubbi. Kenn ku nekk dafa am loo xam ne mooy doxal am mbiram. Loolu nag dafay dem ba dafa poser problème, mooy ku ñëw dañ koy wax ne ko dama saraxe nangam, te nit ki mën naa saraxe dara muy ubbi kii di tëj kii. Loolu it lu mat a bàyyi xel la.
Est-ce que tamit maanaam da comme tey jii médecin ni mu mën a doxee ci benn bërëb, daje fa ak nit, gis ko muy def ay gestes, moo xam ne kii dafa am maladie bi, est-ce que tey da nga yow da nga jàkkaarloog ni des fois nga xam ne kii cat a ngi ci moom, wala nga te même fekk seetuloo ko, da nga dajeeg moom nga gis ci moom lu nekk ci moom loo xam ne gënul, ndax da nga ko gis noonu?
Waaw, xam nga suñu borom dafa bind nit ñi, bind ñeneen, maanaam wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Maanaam Yàlla bind na nit ak jinne. Jinne yi da leen a boole ñenn ci nit ñi, ñuy ànd ak ñoom di leen wax xam-xami xëy bi, mooy xam-xam yi nga xam ne egseegul. Loola nag Yàlla dinañu ci dimbali ñu jàkkaarloog nit xam ne kii lii moo ko téye, lii ko téye, bu ko bàyyi woon dana am lii ak lii. Loolu day am, maanaam dañuy dajeeg nit xam ne kii lii moo ko jàpp. Léeg-léeg nit dugg ci suñ kër gi rek, ñu jàkkaarloog moom xam ne kii lii ko jàpp, lii ak lii moo koy faj, day am.
Kon xam naa suñu jógee da nga ma xool, da nga ma wax lu nekk ci man, mu jëm ñu kiyal ma ko. Léegi est-ce que maanaam des fois nga dégg ci télé yi ak ci rajo yi nit toog ne man boo ñëwee ci man ma ñaanalal la, même boo yorul xaalis, boo demee ba egg, boo tukkee ba egg, yónnee ma fay ma, est-ce que yow di nga ñaanee noonu, comme nit ñëw am yéenay tukki, nga defal ko mu dem ba egg jox la?
Waaw, xam nga wolof day wax ne ku bëgg dara def dara. Nit ku mën a doon, saa boo jàppee ne lii jaral na la, booy jug di ko wuti, war na laa jaral mbooleem loo luy tax nga am ko. Ci misaal, nit ki su ñëwee ci yow ne dama bëgg nga ñaanal ma, doo tëb tëb rek ñaanal ko. Am na yoon woo war a jaar ba mën a am li nga bëgg. Faye wala xaalis, jàpp naa ne mooy li gën a mujj ci ñaan. Ci ñaan nit ki nga ñaanal ko, Yàlla dogal la nga ko doon ñaanal mu gis ko, mu woole ne la gis naa li nga ma doon ñaanal, lu ko dàq amut. Waaye nit ki bu egsee lay tax loola mu mën a am, dafa am yoon wu muy jaar. Yoon woo muy jaar ne ku fi ñëw ñu xool nu mu gën a baaxee ci yow rek ñu jaar la ci.
Da ngay ñëw rek ma ñaanal la rek nga dem, doo ñaanee noonu, ñaanee noonu. Waaw, kon laaj bi ñuy kii mooy est-ce que ñi fi Sénégal, jigéen ñi ak góor ñi, maanaam bari na ci ñu am ay feebar yi, maanaam am doom tëleen, ndax loolu da nga ciy yëngu wala?
Waaw, jigéen goo xam ne suñu boroom dogal na ci yow nga war a am doom, am lu ko gàllankoor, boo ñëwee loolee gàllankoor naa ko dindi ba boo àndeek sa boroom kër 14 fan, bu dee lenn luy tee ca góor ga am doom, boo ñëwee da nga ko am incha allah. Maanaam képp koo xam ne ñëw na fi, suñu boroom dogal ci yow nga war a am doom, am lu ko gàllankoor, la ko gàllankoor lu mën a doon, boo ñëwee 14 fan buñ ko dindee, boo àndeek sa borom kër, bu soobee Yàlla daana may. Waaw, ku mën a doon. Waaw, nu mu mën a doon rek. Waaw, bu dee ku dem ba taxawit noonu, Ku doon am doom ba yàgg mu taxaw, moom it noonu lañ koy seppee sànni bu soobee Yàlla.
Jigéen ñi nga xam ne am borom kër.
Ah, loolu moom macha Allah, loolu moom jigéen joo xam ne toog nga 40 at munoo am borom kër, ñëwal. Waaw, loolu moom alhamdulilah.
Ba ci tamit xam nga jigéen ñi tamit bari na ci ñoo xam dañuy am ay feebar, des fois buñ dee gis seen règle di am deret bi taw a arrêté ak yooyu noonu, te des fois sax médecin dañ ciy xaw a tële ci côté.
Waaw, loolu it bu fekkee ne du loo xam ne fajum tubaab la, bu dee loo xam ne wolof a ko war a faj, muy ci wàllu asaar, boo ñëwee danañ ko saafara. Bu dee loo xam ne docteur war ko faj, waaye xam nga tey jii loo xam ne docteur da ko war a faj, ngay dem di seeti geneen wàll gi, da ngay sonal ki nga nekk, sonal sa bopp. Waaye bu fekkee ne loo xam ne mbirum baatin la, lu nëbbu la, loo xam ne boo eggee ci docteur danaan xamuñu lu mu doon, boo ñëwee ñu dindi ko incha Allah.
Maanaam su ma ñëwoon man fii nii pour maanaam bëgg nga ñaanal ma ci bayre, maanaam moo xam may waykat wala may xam nga boo xoolee sax bayre Sénégal, boo xoolee ñoom ñoo gën a soxla mooy mbër yeeg xeet star googu, ndax ñoom da nga jëflante ak ñoom ci ñaanam déet ñu ñuy dégg ci?
Waaw, man nag lépp loo xam ne dëppoowut ak lu suñu boroom bëgg, du ma ci jàppale kenn, ndax jàppale nit ci mooy Yàlla, lu mu ca jëlee yéen ñaar a koy bokk. Lépp loo xam ne daal suñu boroom gërëm na ko, muy nit koo xam ne dafa nekk ci tolof tolof, te Yàlla ne wa nunassilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lil muminina, loola ku ñëw ma taxaw la ca. Waaw, bu dee bayra place wala nit ki am lu muy yëngu bëgg ca bayra lu dul lu Yàlla tere, soo ñëwee ma jàppale la ca. Waaw, bu baax a baax a baax. Waaw, loolu ñaar a koy waral. Benn bi, tëj nit ki mën na koo waral, maanaam nit koo xam ne ay mbiram da doon dox ba yàgg mu taxaw, ñaar dana ko waral. Mooy nit tëj ko, ndax nit mën naa tëj moroomu nitam ci bu ànd ak dogalub suñu borom. Waaye laneen dana ko waral, muy àndandoo, muy rab. Rab boo yàggee ak moom, te léeg-léeg li nga xam ne mooy dox sa diggante ak moom, muy ay sarax yoo war a def defoo ko, da yàgg tëj sa bunt bi nga xam ne ci la xéewal daan jaare di ñëw, da koy tëj.
Ba tey maam des fois suñ mbokk yi nga xam dañ leen di téye ci kaso yeeg, te ji man su ma ñëwoon ñu andi ma convocation wala ñu woo ma police dara, est-ce que su ma ñëwee ci yow di nga ma ci mën a?
Waaw, bu dee wàllu yoon moom, am nañ ci téere bu ñuy joxe boo xam ne bu nekkee ci sa ndigg, incha Allahu taala doo dugg kaso. Waaw, loolu moom Yàlla defal nañ ci tawfeex. Bu fekkee ne it ku ca nekk mënees na ko buñ mënees naa fexe ba mu génn ci jàmm. Lépp loo xam ne jàpp naa ne suñu borom ànd na ci, boo ñëwee te muy ay tolof tolof, mën naa la cee dimbali. Loo xam ne nag du ak njub, du ma ci dimbali kenn, ndax nit moom bu fekkee ne daa bëgg dund ci àdduna, bëgg bu jaaxlee nit ñi taxaw ko, day def ak njub di ko wax. Waaw, maanaam képp koo xam ne daal benn ñu tooñ la, wala Yàlla dogal ci nattoom yu mag yi wàcc ci yow ba loolu nar laa dal, boo ñëwee ci yow ñu saafara ko.
Ba tey sëñ Jili, est-ce que bu ñu mënoon a xam ndax sëñ Jili dana yëngu ci tey bu nit dee jongante lu mën a maire wala président yu mel noonu, ndax sëñ Jili dana yëngu ci loolu pour jàppale la ba nga?
Waaw, loolu moom bëri na ñu ciy jëflanteel ci koo xam ne dafa bëgg a gañeem réew wala maire wala lu mën a doon. Loolu suñu borom defal nañ ci tawféex. Boo ku mën a doon, boo ñëwee bu ñu jëflantee, am na yuñ ciy def yoo xam ne boo ko jëflantee, bu soobee Yàlla fi saasa la ngay xëccoo da nga ci jot. Maanaam lu mën a doon, bu dee da nga koy xëccoo ak i nit, bu ñu àndee ak yow da nga gañe incha Allahu taala.
Mais mën nañu xam liggéey bi kañ, maanaam kañ nga ko door, maanaam kañ nga ko door?
Maanaam liggéey bi moom diggante 2008 jàpp 2009 laa tàmbali di ci dox, diggante 2008 jàpp 2009.
Moom loo jàng la wala loo xam ne don bu la Yàlla may wala loo doon ci say?
Loolu moom li ma ciy njëkk a jiital mooy doomi kilifa laa, te doomi kilifa moom li ñu koy xamee mooy jàng alxuraan ak gëstu. Waaye di li ci dolleeku loola lépp mayu suñu borom laa ko mën a jàppee, ndax nit amul lu muy nab nabi lu dul suñu borom moo ko ci defal tawféex ba mu géeju ca. Waaye nag gëstu nañ ci mbooleem ci xeeti fànn yëpp, fépp foo xam ne jàpp nañ ne bu ñu fa demee suñu borom defal ñu fa tawféex, gëstu nañ ca ba géeju ci loo xam ne ku ñëw Wax ñu sa soxla bu dëppoo lu suñ borom gërëm, buñ la ci jàppalee da nga ci am ndam, incha Allah.
Léegi est-ce que mënoon nañu xam ndax maanaam yow fii rek ngay tu maam ku la bëggoon a gis moom fii rek la la mën a fekk ci yoon Daaru Rahmaan, fii rek la mën a fekk, wala yaa ngi génn des fois dem ci yeneen?
Waaw, man moom maa ngi Touba, maa ngi Touba. Ku ma soxla it danaa nekk ci dëkk yu bare bare. Képp ku ma soxla, bu dee fa nga nekk maa nga fa wala sama ndaw di fa ñëw, mën naa fexe ba lañ séq nga jot ci. Bu dee Europe it maa ngi fay dem.
Léegi bala ñuy jeexal, dama la bëggoon laaj ndax des fois fajum tubaab bi, xam nga bari na ci ñaankat yi danañ faj, mais yenn faju tubaab yi mel ne ay feebaru asthme, xeeti feebar yooyu, ay hémorroïde wala yu mel noonu, est-ce que ñoom des fois duñ ko xóot lool lool lool?
Waaw, bu dee wàllu asma dama koy faj, ak ndoxum siti ak hémorroïde, ñett yii dama koy faj. Waaw, bu weesoo yii ñett yii moom ba nga xam déedéet, faj bu ci nekk du weesu 14 fan, muy 14 jours. Waaw, bu dee saytaane koy def, mën nañ koo dindi. Bu dee feebar la nag boo xam ne ñeneen a ko war a dindi moom loolu, bu dee saytaane tax nit ki fat daal, bu ñëwee ñu dindi ko.
Da nga koy dindi moom ak hémorroïde ak ndoxum siti. Yow ci maam des fois da ngay jëfandikoo ay yenn sunguf yeeg yooyu noonu wala?
Loo xam ne suñ borom moo ko bind. Muy gàncax wala muy jëm ci alxuraan, lépp dañ koy faj, dañ ciy fajee. Waaw, lépp rek.
Waaw, sëñ Djily, ku la bëggoon a jot, nan lay def ba jokkoo ak yow?
Boo ma bëggee jot, man nga maa woo ci benn numéro bi nga xam ne mooy fonctionné ci man, mooy 77 686 33 12. Ko waaw, ku ma woo da nga ma jot, incha Allahu taala. Boo ma jot it da nga jot koo xam ne dana fexe ba nga jot ma, incha Allahu taala.
Kon sëñ Djily, ah daa ma ne dañ lay wax nga tàggatoo rek, dafa mel ne émission bi léegi mu bëgg a jeex.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xanaa ñu sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ba lii nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñu eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp loo xam ne jub na, tawféex yi suñu borom la. Lépp loo xam ne dëng na, doomu aadama moo bindoo noonu. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Barki borom Tuubaa.
Mbokk yi, ñu ngi woon fii ci yoonu Daaru Rahmaan, seet si woon sëñ Djily Niang Kennal, doon waxtaan ak moom ci xam-xam bu yaatu bi, ci laabire gi muy laabire lim ma ne ñooy di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.